Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi topp ci Askan Wi TV. Dañu bëggoon joxe sunu xalaat ci conférence de presse bi nga xamee ne waa Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal, doon indi ay tontu ci sortie bi nga xam ne président Macky Sall defoon na ko, te wax ci ne du def troisième candidature bi. Waaye tamit mu am ay menaces yoo xam ne jàpp nañ ne daf ko def jëme ko ci surtout waa Pastef ak Ousmane Sonko. Surtout lenn loo xam ne président Macky Sall daf ko wax ci biir discours am, ñoom ñu ñëwaat ci, rawatina ko ci mel ne Ngagne Demba Touré ñëw ci, mu di li président Macky Sall wax ne mbirum décision justice bi moom dina fexe ba ñu respecté ko, maanaam décision justice dina fexe ba ñu respecté ko. Loolu la wax ci biir wax ji. Loola nag ba mu ko waxee, xel yëpp dafay dem ci mbirum Ousmane Sonko ak wàllum justice bi nga xamante si ne moom la amaleen teel, te décision justice jógeegul na ci boo xamante si ne jeexagul, waaye décision la boo xam ne tàmbali na. Te ni président Macky Sall waxee moom, xel yu bëri li jàpp moo di ne décision boobu moom dana yegg, te peut-être mën naa tax Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Kon lim ci bëgg a jublu moo di ne justice li mu wax, li président Macky Sall wax, maanaam buñ ko mënee jàpp moo di ne li justice wax loolee kenn du ko dindi, maanaam justice bu dogalee moom dana fexe ba la justice dogal daal di am. Loolu nag ku ci mel ne Ngagne Demba Touré bi muy indi tont daf ko wax ne ko waaw, yow de nee nga da nga bëgg a fexe ba dogalub justice moom dees na ko respecté, waaye kii di Karim Wade dogalub justice moo tegu ci kawam, kii di Khalifa Sall it dogalub justice moo tegu ci kawam. Bu fekkente ne ñoom ñaar dogalub justice dafa tege seen kaw, ñu daal di bëgg a waxtaan teggi dogalu justice boobee tegoon ci seen kaw, tegee ko nële, daal di ne leen ñëw leen ngeen bokk ci élection yi. Kii di Ousmane Sonko dogalub justice tegu ci kawam, ñu ne ko yow doo bokk ci élection yi ndaxte dogalu justice moo tege ci sa kaw. Loola ndax nekkati na dëgg? Dafa mel ne question boobu Ngagne Demba Touré nag wax, boo ko xoolaatee bu baax a baax, dafay loo xam ne dëgg lay doon, maanaam boo ko xoolee du loo xam ne daal mën nga koo, maanaam doxalin boobu teguwul ci dëgg, ndaxte Karim Wade justice moo ko daan, kon loola dogalub justice la boo xamante si ne dañ ko war a respecté. Khalifa Sall justice moo ko daan, kon loola it dogalub justice la boo xamante ne dañ ko war a respecté. Waaye buñ demee ba mën a ñaar waxtaan ci ñoom ñaar dogal boo xam si ne justice da koo teg ci seen kaw, te ba tey jii ku ci mel ne Karim Wade moom lu leer na ñëpp ne la justice tegoon ci kawam ba léegi fayagu ko, muy ay milliards, lu ëpp ay téeméeri milliards yoo xamante ne daf ko waroon a fay waa Sénégal te fayu ko. Loola leer na nañ ci Sénégal yëpp que ne Karim Wade fayu ko. Ñu bëgg ne ko dañuy waxtaan ngir xool milliards yooyu nuñ koy effacé, ndaxte boo demee bay boole nit ki ci ay élection da ngaa gëm ne milliards yi nga ko doon toppee mën nga koo effacé. Ñu xool milliards yi nañ koy effacé, nga daal di ñëw bokk ci élection yi, maanaam la justice waxoon ñu effacé ko pour nga ñëw bokk ci élection yi. Loola bu mënee am ci kii rek waratuñ ko mën a bañal kee. Loolu moo tax lii dëgg tee dëgg moom, buñ fi demee bay waxtaan ci ay nit ñoo xamante ne justice daf leen a daanoon ngir ñu bokk ci ay élection, warul am xaaji ak seen. Loolu moo taxoon man mbirum dialogue bi ma gis ne dialogue naxaate la, dialogue deal la, ndaxte comme niñ ko waxee woon, joxe woon nañ président Macky Sall porte pour mu mën a dem conseil constitutionnel déjà, même bu dee loola alhamdulilah président topp leen ca. Waaye wax ne dialogue bi ku ci ñëw yow yaay bokk ci élection yi, waaye ku ñëwul doo bokk ci élection yi, ba pare tudd ko dialogue national, loola ay naxaate la. Ndaxte bu fekkee dialogue national la ñuy wax rek, waruñu xool ku ñëw ak ku ñëwul, waaye dañu war a xool intérêt national. Intérêt national nag buñ koy wax moo di ne ci biir code électoral bi daf ci am loo xamante si ne buñ ko ci dindee.
Képp ku justice daan da nga mën a bokk ci élection yi, loola ñu dindi ko, ñëpp mën a bokk. Waaye di xool Masamba mii kat lii lañ war a dindi ngir mu bokk te ma paate du mën a bokk, loola dafay mel ne da ngay wut xaaj ak seen. Te bu dee mbirum national la nag, warul am ay affaire xaaj ak seen. Même nit ki loo ko bañ bañ bañ, gannaaw intérêt national ngay waxtaane rek, waroo ca xool moom couleur bi la mel ak fee la bokk ak wala ñëw naag ñëwut. Déedéet, la nga war a xool mooy lan mooy intérêt national. Te defe naa intérêt national nag buñ koy wax di boole ay nit yoo xam si ne justice daf leen a daanoon démb, waruñ dindi ki nga xam si ne justice daf koy daan tey jii. Même bu dee mbirum Ousmane Sonko ba tey justice yeggagul ca coppaandal ga ba mën koo teree bokk ci ay élection, waaye ci li ñuy wax rek mooy li nekk ci kanam. Maanaam buñ demoon ba ci kanam mbirum dossier Ousmane Sonko yi, ñu ne léegi justice kat pare na ci, kon Ousmane Sonko du mën a bokk ci ay élection. Ñoom Karim Wade ak Khalifa Sall ñu ne leen yéen justice pare woon na ci seen dossier, waaye da ngeen mën a bokk ci ay élection. Loola injustice la ci am réew. Tey nag defe naa bu ñuy 2024 dafa war a nekk benn départ bu bees, comme que dañ lii day lii am day door am ci réew mi, muy ab président buy organiser ay élection yoo xam ne du ci bokk. Defe naa ubbi woon ko, même éliminé woon parrainage bi sax, même buñ doon am defe naa 50 candidats daf koy jar sax ñu am 50 candidats ñëpp bokk. Bu ñu demee ba loolu passé nag, ñu xoolaat ci diggante boobu balaa élection di am naka la ñuy fexee ba def ay parrainage yoo xam si ne opposition ak pouvoir ñëpp danañ ci déggoo, maanaam tëral ay doxalin boo xam si ne ci la ñuy demee élection yi boo xam si ne ñëpp dañ ciy d'accord. Loola defe naa mooy li waroon am ci 2024, ubbi ko képp ku bëgg a bokk rek nga bokk. Ka gañe nag ñu fexe ba déjà li nga xam si ne mooy ñaari mandat moom, kooku moom si acté ci réew mi fi mu ne nii benn président mënatu koo weesu, même buñ ko bindut woon sax. Loolu mooy li Sénégal yi nam, benn président mënatul weesu ñaari mandat, loolu weesu na. Kon li ñuy desee kus néew ci naka la ñuy doxalee ay élection ak yu ne mel, loola lu yombay lijjantiwaat la defe naa ci beneen président boo xam ne si ne moo ngi ñëw te am volonté wu liggéeyal Sénégalais yi, dana leen dimbali ngir que wax yi nga xam ne moo ngi tardeel ci waxum ay fichier, waxum ni ñuy demee ci élection yi.